Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
waaw Maam Jaara. ولي رادهم درا ولي كرم الجنبا أخازني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey comme niñ leen ko waxee, ñu ngi fii ci guddik xaside gi nga xamante ni at mu Yàlla sàkk ñu ngi koy ànd ak Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou fii ci Porokhane. Serigne bi di ko laytaaye li nga xamante ni mooy guddi gi. Waaye saa su nekk rek bu guddi gi jotee, mbokk yi, mu am beneen taxawaay boo xamante ni mën nañu murid yi dinañ ko amaat ci jëmm ji nga xamante ni mooy Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Waaye ñu toog ak koo xamante ni kenn dootu ko nuyoo lekk njabootuk Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou, waaye it kenn dootu ko nuyoole it ci ahlu xasida muy Serigne Saliou Mbacke xasaayit. Mu am lu bëri loo xamante ni mën na koo jàngat ci bis bi, am lu bëri loo xamante ni fekk na ko ci bis bi ci door lu mel nii. Bu fekkente ni suñu borom def na ñu teew ci teewaat ci, du ñàkk ñu dégg ko suñu micro mu waxaat ñu rek ci taxawaay bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi koy amal di ko ànd ak ay waajuram wu tedd wi nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha ak Soxna Bali mi nga xamante ni taxawaayam ci liggéey bi kenn dootu ko naatable. Du ñàkk ngeen am ay jàngat yu bari yoo xamante ni am ngeen ko ci, waaye rawatina axlu xasida gi nga xamante ni ñëw nañ ànd ak sëriñ bi ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni mi ngi ko fi amal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant sunu borom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim. Waaw, wax ji de moom mën naa bañ a gudd. Jàngat biñ ci am rek mooy nekk ci Sëñ Tuubaa rek a wóor. Sëñ Muntaxa mas naa wax fii ne mas nay waxtaan ak Sëñ Basiiru ci mbirum sëñ bi, waaye fa mu tënk wax ja mooy sëñ moom am na fulla, foo ko tawlu mu toll la fa. Sëñ bi Sëñ Amsatu nag kenn xamut ci moom lu dul Sëñ Tuubaa. Yàlla dogal na nekk nañoo ak moom diiru 10 at boo xam ne daanaka fanaan ñoo koy def, waaye kenn munta xam ci moom lenn lu dul sëriñ bi. Sëriñ bi la bëgg, moom lay xool, moom lay dund, moom lay yëg, moom lay dund. Loolu moom ku ko xam ku ne xam na ko ci moom. Bàyyi googu mu bàyyi xel Sëñ Tuubaa nag di ko dund ci léppam moo waral murit yëpp jox ko seen xol ba fu mu leen mën a wooyit ñu fekk ko fa. Loolu rek moo waral mu mel nii. Waaw, te nag li ci kanam saxee dàq incha Allah. Li ci kanam saxee dàq. Xasida yi nag moom mooy dundu murit yi, mooy xontu murit yi. Moo tax képp ku bëgg a yëg Sëñ Tuubaa, bëgg koo dund, faaw nga di ci farlu. Waaw, moo tax ñaare da ngay gis ne murit buy jàng xasida ak bi ko dul jàng faaw dañuy am ak wuute. Ndax yëg-yëg bi murit bi jàng xasida di yëg ci Sëñ Tuubaa di ko dund, keneen ku ko du def du ko mën a am mukk. Waaw.
Macha Allah, Serigne Saliou, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a yàgg a nekk ci peggug Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou te dox bi mësta soppeeku, tey jii ñu mel ni ñun buy ñëwee wàll si ci liggéey bi ak ñeneen ñu dul ñun, fan lañu war a teg seen bët?
Ci Sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa dong daal lañu war a xool, ndax moom wanewut boppam, waxut jëmale ci boppam. Ku ñëw ku ne Sëñ Tuubaa la lay joxoñ, ànd ak yow dox jëm ca. May leen loolu Sëñ Bay Jaxate waxoon, moom xaalam noonu lay dundee, donte du ko wax. Awal ca ngir ma woote ca, képp ku ñëw fekk la ca, ku dikkulit dégg la ca, ku wuy si daw nga jël ndamam. Naka jekk mooy kéem mbiram mépp jëf la, àndut ak ay wax. Dama sëñ Modou Mamoun Niang fan yi rek la fi bàyyi ko, dama ko masa laaj ne ko dama bëgg nga dénk ma, mu ne ma dama lay dénk la ma sëñ Abdou Lahad dénkoon. Dañ ma ay àdduna ku ci bëgg a mucc da ngay yii ngay saxoo, mooy ku wax noppil, ku jàpp bàyyil. Loolu nag ku koy def doo xëccoo, doo xuloo. Te léegi musiba yëpp mu ngi tàmbalee ci yooyu, xëccoo daraja wala xëccoo njariñ wala xuloo, ci la yëpp dem. Moo tax sax Sëñ Tuubaa ne woon juróom yi tere naa leen ko, muy Xeebaate, xastaate, xeex, xuloo, xaru, ku aju ci man tere naa la ko. Sëñ bi nag nii rek, nii nga ko gisee, ñun ñëpp ni lañ ko xamee. Nekk ci Sëñ Tuubaa, way ci, bañ cee boole ay kaaf kaf ak i ree ak i caaxaan. Du wax, day jëf rek. Loolu daal lañ xam ci moom. Yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Loolu rek la ñuy wax, loolu lañ mën a wax daal.
Kàddu gu mujj gi, Serigne Saliou.
At kàddu gu mujj gi, sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, di sant Sëñ Tuubaa bu wóor, di ñaan it mu nargan ñu ci boppam, dimbali ñu ci boppam, te musal ñu ci li xew léegi. Loolu Sëñ Bay Jaxate doon wax, murit gu woyof gi tooy, Yàlla nañu ci musal. Ndax sikk sab sëriñ ak naan daa waroona, wala sëriñ bi wërtoona, wala lii wala laa, ci gépp anam rek sikkay waral sikk. Di nga day waral ku ne dem ànd ak sa bopp te suuxoo suuxaloo jafe na. Moo tax li ak murit laaj dëgg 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 mooy li Sëñ Bay Jaxate waxoon, day mel ne ku dee. Murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo am murit. Murit dëgg day dee te deewul asal. Li dee metti metti jotul ak murit. Amaana nga gis waaju tëb daal di dee te doo gis ku tëb daal di def am murit. Loolu lim ci jublu mooy bàyyi ko gi murit war a def ba nga xam ne du tànn, du doon ci boppam dara. Luñ ko tànnal da koy doy, neex ci moom, jub fi moom, rafet ci moom. Loolu mooy melaw murit. Te léegi nag mel na ne tëna ku ne ngi wax te kenn wut a wax nag, ñëpp dañoo war a déglu. Kenn rek la borom Tuubaa di waxal, mooy ki ko fi nekkal. Kooko dong la ñu war a déglu, lu mu wax ñu def, lu mu waxut ñu déglu, bu teree ñu bàyyi. Loolu dong mooy doxin wi. Leneen luñ def dañuy tàddeel suñu bopp rek, waaye duñ dem fenn. Yàlla na Yàlla dimbali.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbacke xasaayid, di ñaan suñu borom yàggal la, yàggal taxawaay bi. Mbokk yi, nii rek lañ koy wéyee di ànd ak yéen ci guddi gi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci Porokhane ci taxawaayu Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou.
أخاذني الأنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii ci guddi ajuma gi nga xamante ni kenn ku nekk xam na taxawaay bi nga xamante ni moom la ci Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou bi am, waaye di ko ànd ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mbokkam mu baax mii di Soxna Bali Mountakha. Ni ki tey jii ku ñëw fii ci bërëb bi rek sa xol dina sedd bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ni sëriñ bi am na ko, ànd koog bokkam yu tedd yi nga xamante ni ku fi ñëw rek di nga rafetlu liggéeyam bii nga xamante ni mi ngi koy amal foofu ci Touba alxames ju Yàlla sàkk. Ni ngi tey jii nag dëppoog bis bi nga xamante ni mi ngi koy amal at mu Yàlla sàkk fii ci Porokhane bu màggal gi desee bis bu dellu si. Waaye ñu toog ak koo xamante ni it kenn dootu ko nuyoole ak axlu xasida, moom it mu am taxawaay bu rëy boo xamante ni da koy am ci liggéey bu mag bii nga xamante ni moom la Serigne Amsatou di amal, moo xam ci Touba ak li génn Touba, waaye rawatina bis bii nga xamante ni mooy bisub Soxna Jaaratullaahi. Sëñ Ibrahima, mu mel ni accepté nañu ci liggéey bii nga xamante ni miine nañu di ko ànd ak sëriñ bi saa su nekk. Mu mel ni murid yi defati nañ liñ daan def ba def loo xamante ni yokkaat ak ay pas-pas la saa su ne ci liggéey bi nga xamante ni Sëriñ Amsatou mi ngi koy amal alxames yu jot. Ni ki tey jii mu dëppook nag bis bi nga xamante ni mi ngi koy indi fii ci Porokhane. Mel ni liggéey bi yàgg ngeen ko ànd foofu ci Touba, nga xamante ak soppeeku amu ci. Tey ak jéego moo am rek ñu ñëw fii ci bërëbu Soxna Jaara defe ko ci murid yi bàyyi ko fenn fu nekk ci àdduna bi. Du ñàkk am ay jàngat yu yaatu yoo xamante ni dingeen ko ci am, waaye rawatina axlu xasida gi nga xamante ni dañoo bàyyi ko fenn fu nekk ci àdduna bi ñëw teew ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni Sëriñ Amsatou mi ngi koy amal, waaye di ko ànd ak yéen ñii nga xamante ni ay jëwriñ ngeen ci li nga xamante ni mooy kuréel gii di axlul xasida. Ban jàngat ngeen amaat ci liggéey bu tedd bi, sëñ Ibrahima?
Ok, jàngat bi ñu ci am rek, ñu ngi leen di siyaare, day ñaan Sëñ Tuubaa defal ñu tawfeex ci liggéeyam bi, gën ñu koo dolli, ndax am nañ ci tawfeex ba noppi. Jàngat gi moom li ci Sëñ Muntaxa jàngat rek, ndax nee na képp ku gis liggéey bi xam ni dañ cee daje ak tawfeexu Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, loolu daal lañ ci jàngat. Yaa ngi ne daal Sëñ Tuubaa moo ñu tawfeexal, waaw, defal ñu ci tawfeex. Tawfeex jooju rek daal moom mooy jàngat bi. Waaw, ñëpp nag ànd ci ak xol bu sedd guy ak xel mu dal it lool nag, ndax ku sañoon di dàkk sëriñ bi ci ak bëggam, te lii moom ñëpp mën nañoo war ni bëggu sëriñ bi la. Kon nag Yàlla nañ ci Sëñ Tuubaa saxal barke Xaadim Rasuul, barke Soxna Jaaratullaay. Soxna si day kenn ci sëriñ bi, buñ fi dajee di ko defal guddi gu toll nii, Ci xaside yi tëdd yi kon ku ne xam nañ lépp loolu luñ nangu la. Kon nag loolu ko amul tawfeex rek mënoo ci ànd. Kon nag dañoo am tawfeex rek.
Macha allah sëñ Ibrahima, xanaa ñëw rek ci axlu xasida ñi nga xamante ni yàgg na ñuy ànd ak yéen ci liggéey yu mel nii, nga xamante ni bu guddi gi jotee moo xam ci Touba la, moo xam fu mu ci mënti doon, waaye rawatina fii ci Porokhane, mobilisation bi nga xamante ni dañ koy def di bàyyi ko fenn fu nekk ñëw di ànd ak teewlu, ànd ko liggéey boo xamante ni ku fi ñëw sa xol dina sedd ci taxawaay boobu. Ñooñu tey ban soññee ak yan kàddu koy nga am tey pour laayante biiran ko ak ñoom?
Waaw, daa am loo xam daal bu ko ñëpp day wut nga daal defal la ko te ñëpp bëgg ko, boo ko amee moom da nga ci gën a def sa pastéef rek. Li sëñ Mountakha wax léegi rek mooy soññe bi, bañ a xool dara, bañ a bëgg dara. Waaw, ndax sëriñ bi it xoolu woon kenn ku dul Yàlla ak Yonent bi. Ñun ñit kon bu ñu xool leen lu dul moom ak liggéeyam bii rek, buñ saxee ci loolu daal lañ bëgg lépp dañ ko am, bañ a xool leen rek. Waaw, jël benn bët di ko xoolee sëriñ bi rek, di ko liggéeyale sëriñ bi rek. Waaw, loolu daal man laa xam ne buñ ko defee lañ bëgg lépp dañ ko am, bañ a bëgg dara, bañ a wut dara lu dul sëriñ bi, di ko wute ci xaside yi, boo bàyyi dañ ko am ci am nu sell ci barkeb Soxna Jaaratullah.
Macha allah, jërëjëf Serigne Ibrahima Gueye, ndeysaan di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax a baax, taxawaayam yàgg lool ci liggéey bi. Macha allah, mbokk yi nii rek lañ koy wéyee di ànd ak yéen lépp loo xamante ni am na fii ci guddi gi, dañ leen ko dëgtal incha allahu rabbi fii ci Porokhane, fii ci bërëb bii nga xamante ni ku fi ñëw sa xol sedd na ci taxawaayu Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou.
مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان. مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبان.
Macha allah, jërëjëf mbokk yi, ba tey comme niñ leen ko waxee rek, ñi ngi fii ci Porokhane ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou mi ngi ko fi amal at mu Yàlla sàkk, muy guddi gi nga xamante ni bu agsee rek mën nañ ne mboolem murid yi danañ yëg taxawaayu Serigne Amsatou ci soxna si nga xamante ni moom lañ janool ci barab bu tedd bii di soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Niki noonu nag guddi àjjuma gi Serigne Amsatou di ko amal saa su nekk, waaye comme ni ngeen ñu déggee noonu sànq ci suñuy kaddu, ci suñuy mbokki góor Yàlla ak suñuy sëriñ, noonee it lañ koy dékkee ñenn ci soxna yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom it dañoo ànd ak Serigne Amsatou ci liggéey bu rëy bii nga xamante ni mi ngi koy def ci xasida yi. Ñu taxaw koo xamante ni kenn dootu ko nuyoo leeg ñooñ xasida, muy soxna Mayane Seydi, moom it di jàmbaar lool ci li nga xamante ni mooy xasaayid yi, di dund xasaayid, xasaayid doon yitteem. Guddi gii saa su nekk muy ñëw di bàyyee ko ba Ndakaaru di ko ànd ak Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou ak yeneen yu dul guddi yi. Du ñàkk buñ teewee ci jataay yu mel nii mu am ay góor Yàlla, am ay soxna, ñu dégg ko suñu micro mu wax leen rek ci jàngat bu yaatu ci liggéey bii nga xamante ni Serigne Amsatou mi ngi koy amal fii ci Porokhane. Mel ni ñu dellu si ci liggéeyam bu tedd bii nga xamante ni mi ngi koy amal foofu ci Touba alxames ju Yàlla sàkk. Tey jii nag mu ñëw baaxoowaat di ko amalaat fii ci Porokhane, di ko defal maam bu tedd bii nga xamante ni yeyoo na lu raw lii. Soxna Mayane, ban jàngat ngeen am ci liggéey bi Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou?
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Waaw sëñ Modou, da xanaa di santaat bu baax rek, di sant Sëriñ Touba bu baax ci teewaay gi ñu teew fi, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wër ci barkeb soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Noonu lañ koy ñaanale suñu bunt, suñu jëwriñ di Sëñ Amsatou Mbacké moom sëñ Souhaïbou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moom njaboot gi lépp rek. Di ko santaat bu baax, di sant Yàlla, di sant yonent bi bu baax, di sant Seexul Xadim ci teewaay gim ñu may ñun ñëpp ñu teew fii, te xam ne si ngëneel ak tawféex rek la. Xanaa di ñaan yàgg koo fekkee te yàgg koo teewee te yàgg di ñaanal sëñ Amsatou mu yàgg fi te ànd ak kattan ak wér gum ko yàgg defee comme ni mu koy defee saa su nekk nag. Yéen it ngeen yàgg fi lool te yàgg ci liggéey bi. Ñu ngi ñaanal murit yëpp, di leen ñaanal saatu daare ni ci barkeb soxna si, barkeb Nuuru daare ni. Jërë ngeen jëf.
Macha allah, soxna Mayane, du ñàkk jàngat bi jëm ci mbokki soxna yi. Mu mel ni guddi gi day mel ni ni ko góor Yàlla yi di songee noonee it la ko soxna yi di waajalee. Mel ni tey ku gis soxna yi seen taxawaay, ñëpp ñëw ñoom it jublu xibla, ñi ci mën a jàng alxuraan yor jukki alxuraan di jàng, ñi ciy jàng xasaay tamit yor jukki xasaay di jàng, ñi ci mënta jàng alxuraan ak xasida yor seeni kurus, ñi ci mënul loolu lépp it ñi ngi toog teewlu di déglu njàng mi. Loolu mu doon beneen yokkute goo xamante ni dafa amaat ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Amsatou mi ngi koy amal.
Waaw, xanaa loolu yëpp sëñ Modou day duggaat ci sant gi rek. Waaw, ndax sëñ Tuubaa moom amul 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 góor, amul jigéen, loolu ñëpp xam nañ ko. Amul ndaw, amul tuut tànk, xanaa kuy topp rek, di topp ndigal yi tey bàyyi tere yi. Ñuy waxaat suñu mbokki soxna yi, di leen santaat bu baax a baax, di soññ suñu bopp, di gën a soññ ñëpp, ñu gën a jàpp ci liggéey bi, gën cee taxaw. Te tey ñaanal ñi nga xamante ne nekkaguñ ci it, sëñ Tuubaa ñoddi leen ci ba ñu ñëw di ànd ak ñun liggéey bi ci barke borom Tuubaa xasida yi. Waaw, loolu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, yàlla nay gën a yaatu saa su nekk rek. Waaw, tey yokk suñu Pastef, te xam ne fi moom àdduna dara desatu fi lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa moo des ci jaamu Yàlla. Waaw, noo ngi sant bu baax tey sant ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yokk ñu kàttanal ñu, defal ñu tawfeexi zaahir rek baatin, ba ñu gën koo gën a jekku, gën a ànd ak moom liggéey bi ci barkeb xasida yi. Jërë ngeen jëf.
Kàddu laay biire ngay am jëmale ko ci mbokki soxna yi.
Waaw, xanaa ñu gën a soñu rek, te gën a jublu ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, te xam ne fii moom maanaam dara dara defee desatul. Ñu gën a góorgóorlu, gën a fonkaat lépp rek, gën a fonkaat borom kër yi, gën a fonkaat lépp rek, gën a fonkaat jaamu Yàlla gi, te xam ne àddina moom lii rek moo fi des, leneen desatu fi. Waaw, kon dañuy wax ci kàllaama nasaraan ne la femme fait la société. Kon jigéen bu société jagee, soxna yi la, bu société ñàkkee jag tamit soxna yi la. Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññaa suñu mbokk soxna yëpp, ñu gën a góorgóorlu, gën a taxawaat njaboot gi, te gën a xiirtal njaboot gi ci jaamu Yàlla gi ak ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci barke borom Tuubaa xasida yi.
Macha allah, soxna Mayane Seydi, ci kàddu yu tënk yu matale yooyu. Mbokk yi, nii rek lañ ko fas yéene di ànd ak yéen lépp loo xamante ni it lu ñu war a jël la fii ci guddi gi nga xamante ni sëriñ Amsatou Mbacke moom sëriñ Souhaïbou bi mi ngi ko fi amalati waat, ñu dëgtal leen ko. Kon nees tuuti ak suñu yeneen élément. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نويت له شكرا كثيرا كما ما جنابي وأسفي يوما جوى الأخبار.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.